Lu waay gàtt dégg-dégg xam ni Zo Beauty cosmétique daal mi ngi yëngal àddina. Kaay leen xool lii mu ñu indil ci ay gamme ngir gën a taaral jigéenu Sénégal, rawati nag gentlemen yi fi ne. Venez découvrir la gamme VIP rose, gamme bi dindi lépp luy réew ak cere, tache noire ak lépp luy tache bu yàgg sa yaram. Non, fu mu ko fekk effacé ko ba noppi bàyyi la tee rose boo xamante ni forum ñu ne la yaa ngi shine like diamond. Look at this, bi mooy la gamme VIP marron, savon et crème. Soo koy utiliser, lépp luy picc, heure ak bépp tache boo doon jàmbat, non, dootoo ko gisati ci sa yaram. Góor ak jigéen yépp ñoo koy jëfandikoo. J'adore tes rondeurs. Xale yi jigéen ñépp bëgg nañ dégg ñu naan leen sa forme dafa rafet. Et oui ma, la solution est enfin arrivée. La gamme VIP Jongama est à votre disposition. Kay yokk say hanche, say sein ak say fesses te doo si gis benn effet secondaire. Mani la, un produit en base de karité. Karité lañ ko defaree. 20 jours, 20 fan dong laa la may. Bu la neexee génn commencé njaab njaabu bande yow. Fini les lèvres noires, le secret est avec Zo Beauty Cosmétique. Ku fi sa tuñ ñuul, désormais yaa ko teg sa bopp. Wutal VIP lèvres rose mu faj sa aajo yow. Ñu ngi fii ci Ndakaaru, waaye mën nañ la livrer partout au Sénégal. Woonu gaaw ci 77 127 68 86 ou le 77 067 96 03. Zo Beauty Cosmétique mooy sunu choice yow.
Waaw, kon Aïcha dikkati nga. Ma ne kon ñëwati nga suñu kër gi. Ma yaakaar ni sax faf nga ñibbi nag toog seen kër benn yoon. Waaw, ñib nga suñu kër gi de.
Waaye Seynabou, yow la moo tax xamoo sa bopp? Yeneen kër gi mel ni lu sa baay jënd mbaa lu sa rakki papa jënd. Kër gi danga ma fee gën a yey yow. Man nag maa gën a xam ne ba ma demee saar woo julli teg nga ci saar Faatiya, tëjee ko salaatu ala nabi pour ma bañ a ñëwati. Waaye Yàlla def na ne maa ngi nii toog ñibbisi naa. Bougé wu ma met nga may rayal sama Nafi Mbay mi nga xamante ni nag moom rek laa fi dese, xalaatuma ko sax.
Man sax maa ko def, man mi duggati say wax. Fàtte naa dangaa ragal Nafi Mbay. Yéen ay ragal Nafi Mbay ngeen, complexe ngeen, gëmoo leen seen bopp.
Yow Seynabou, mënoo bàyyi suñu waxee ngay wax ay waxu ragal, ay waxu tàppet. Xoolal, man askan wi ma bokk tàppet judduwu ci bokk bu tàppet aw ma ko fii. Xam nga lan moo fi am? Cër. Nafi Mbay moo ñu bëgg, jox ñu cër, valoriser ñu, ñu delloo ko ko. Nafi Seynabou, mbaa yëg nga ni xol bu bon day dagg karaw? Xol bu bon day bukki ay bët, di yokk ay xef ba mu mel ni bale taxaw. Yow mënoo nekk nit nga ubbi sa xol bii. Xam naa ne sax Nafi Mbay moom àdduna du yàgg ba nga dugal ko ci sa xol bi ndax bañ nga ko ba pare. Waaye man du ma ci boole, du ma ci lenn. Beneen bi nag mooy, ah, doomu yaay, sa perruque bi kañ nga koy changé? Dañ cee sonn. Baa nga changé lu boo amul dara nga peñu mu lis takk ci kaw, waaye loolu mënoo koo def ndax moo karaw.
War na la suñu fauteuil li ma si met mooy di nga ko noral ndax amoo profession.
Nga puj malax. Bu ma ko noralee wàcc lii samay photo yu mag la ak sama jabaru mag.
Doo naan café de.
Xol bu bon kii mu mel ni tottu Nimza. Kii dinaa ko taal ci kër gi, xaaral rek. Jéppe Seynabou boo bon xol.
Oh là là. Waaye ana Sémou? Paaka kii problème dëgg la mën a indil ci kër gi.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Ça va?
Ça va?
Ça va bien. Alhamdulilah. Koy seet?
Yow la kan?
Kan ngay seet?
Yow la kan?
Eh, man la borom kër gi. Koy seet?
Waaw, maa ngi jégalu. Habib laa tudd. Kumba laay seet.
Kumba ngay seet ngay wane xamadi.
Maa ngi jégalu.
Looy doyee Kumba?
Ñoo bokk classe, sama kay laa ko abaloon. Moom laay jël si.
Yow élève nga?
Élève laa kay, niru ma la élève nii.
Kumba dafa génn.
Maa ngi jégalu.
Eh, prochainement boo duggee kër jàmbur da ngay wone yar, ok? Tu peux disposer.
Maa ngi jégalu, dama juum rek, dama juum rek.
Tu peux disposer. Nafi, Nafi, Nafi.
Xam ne moom la. Waaw, d'accord, je te rappelle.
Ma wax.
Lalla Diop.
Nuyul ma ko.
Nan laa la koy nuyulee? Nga topp Nafi Nafi ba mu coupé ko nga naa ma nuyul ma ko yow.
Je suis un peu sur les nerfs. Après boo ko waatee nuyul ma ko.
Lan la?
Ndax benn xale bu góor bi fi ñëw léegi.
Waaw.
Nuyoo ma fay ko ne ko koy seet, mu naan ma ay yow la kan ba naan koy seet.
Yow la kan?
Waaw.
Yow la wax borom kër gi yow la kan?
Man la wax man la kan.
Kooku daa réer wala?
Ku xamadi sax. Bi waxtaan bi ñu waxtaanee ba ci kanam mu ne ma Kumba lay seet.
Mu ne ko muy seet. Kumba?
Waaw.
Sama kumbam.
Waaw. Ma ne ko looy doyee Kumba? Mu ne ma noo daf ma yoreel kaye ak yu kenn xamul.
Day fen. Day fen.
Nee na ñoo bokk classe de.
Day fen. Kumba. Kumba du àbb kaye.
Ah, loolu dinaa ci am lu ma leer.
Kumba mi ma xam ci caractère. Waaye man nag jàngeew ma nag école ñoom Kumba. Ba war a man nag bàyyi naa jàng bu yàgg.
Len dem naa la ko wax.
Ba nga naan ma demal nga gëstu ko, fan laa koy gëstu ji école ñoom Kumba nag ku baax.
Ah, baax na déjà man am naa turam.
Damaa bokk Kumba classe.
Am naa turam déjà. Habib la tudd.
Mais waa ji day fen. Kumba du àbb kay. Man xale yi chaque fin du mois seeni kaye day fekkante ak seeni livre. Ci papeterie bi laay dem jënd ji kaye yu mat sëkk. Day fen.
Bizarre na de te loo ci xamul xamadi gi mu xamadi.
Haa. Dafa réew.
Il est insolent. Non seulement amul cër ci mag. Heureusement ba fekku la fi yow. Xam naa bu doon yéen a tase moom.
Du daa réew.
Réew na trop.
Dina fekk gaynde gi.
Ah, baax na boo leen dajee du baax de.
Fan lay jaayee réewande fii? Kooku réewul, xëy na da koo àbb nii rek doon essayer jàppul.
Ki ma gis nii dina fi ñëwaat de, xam nga lool.
Déggoo ma de, bu dee day essayer gàllaaj jàppul, dina fi fekk gaynde gi. Dinaa ko yar normal.
Baax na, def ci ndànk rek. Te nga fexe lijjanti lii nag.
Kan moo koy lijjanti?
Doo ko lijjanti.
Waa vie man lan moo tax pël bi nag respecté woo ma tamit, lan mooy sa problème des fois? Kan mooy borom kër gi? Yaay takk tubéy de, man sër laa kii.
Baax na, dinaa ko lijjanti.
Tey buñ ko doon décortiquer Samba la ak Kumba.
Dinaa ko lijjanti, baax na.
Demal nga dab Kumba nag. Kumba ci boutique ba la dem, bu ñëwee nga laaj ko. Su ma nee la waa ji day fen rek, day fen. Te ma fi fekkaatee dinaa la montrer ni la kii day fen.
Def ci ndànk nag.
Baax na.
Def ci ndànk.
Dina ma fekk daal en tout cas lu mën a xew.
Baax na.
Dina ma xool fii la may fekk. Ñëw ba ci kër nit ki naan ko yow la kan.
Xama dina trop.
Man sama jëkkër mayuma ci nit loolu.
Sémou, Sémou, yow foo demoon?
Waaw, foo demoon mooy ban wax? Ah, génn dox samay soxla, jënd sama gura ak pitu kola, ñëw toogaat jàpp sama bopp. Naan foo demoon? Waaw, yow mii vie mii danañ la capp di waree nag de.
Sémou.
Waaw.
Léegi yow looy dee paaka bi?
Damay garder.
Xam nga ne lii arme blanche la, am nga permis pour yor ko?
Waaye ban permis? Man sama sécurité laa yor. Man xooluma ay arme, ay permis ak ay yi, man naay sans permis bopp. Li sama sécurité la. Bu ngeen tëddee di nelaw maay toog. Kon man damay défendre sama bopp. Loolu kese la, du leneen.
Baax na.
Baax na kay.
Réservoir bi ci kaw doo dem nga xool ko la moo kale ndox bi du ko teree wàcc.
Yow bii yow Macky Sall nga wala kan nga? Ah, yow yaay Macky Sall wala yaay kan yow ba mën a du la teree yéeg yow? Yow daal jël ñu coupe rek nga bëgg a yéeg. Sénégal am na coupe rek nga bëgg a ànd ak coupe ba yéeg. Xoola, ay góor ngeen ko man, dégg nga ma? Papa Moussa ngi ci kër gi. Booy sacrifice wala ngay saraxe nga xool koo saraxe, man yéeguma di ñun ñëpp ay góor lan. Li ma mën a def mën ngeen kaa def, yéegal nga defal ko sa bopp. Ah, doo yéeg. Ah, man affaire ñàpp xo bu ne ma ñàpp lu xoona, man loolu laa wax.
Sémou, yow waxuma la woon nga bàyyi sa saag yi nga may dendal.
Lan? Ay waaw, en tout cas daal boo yéeg nga yéeg nga dindi ko sa bopp. Man yéeguma. Soo ngeen yéeg ngeen yéeg ngeen defara ko seen bopp. Bu ngeen saraxe man du ngeen ma saraxe de. Li ma séq ak yéen mooy gérer seen sécurité. Bu paasee loolu ay bu ma kenn yooxati ay yóbbante naa ma ay yéegal ci kaw ak defal lii, dégg nga? Man américain la, time is money laa xam.
Kumba.
Taxawal. Foo demoon yow?
Man sori ma woon, dama demoon doxantu.
Ku ma yow léegi góor moo lay seet ci kër gi.
Man mii?
Yow mii ay góor ñoo lay seet ci kër gi.
Man loolu dama koo sañ indi góor ci kër gi fii.
Sa kanamu innocent bi bu ma ko affiché de, kii fii la jóge léegi, yow la doon seet, mu ne yéen a bokk classe xaw ma.
Man mii ku ma bokkal classe ñëw seet si ma fii góor.
Yow amoo ko war a jox kayam yow sa waa classe.
Billaahi wallaahi man amul sama benn waa classe buy ñëw fii góor ci kër gi.
Eh, mun ma fontoo, kii fii la jóge léegi, ku la xam la, nee na Habib la tudd xaw ma, xamadi la sax.
Waaye kii yow kii déglul yow Kumba. Nga ne kooku dum tudd?
Habib.
Habib, Habib, Habib. Nu mu toll, nu mu toll?
Booy bu xaw a costaud la nii.
Ah, xaw a njool tuuti.
Ku xamadi.
Habib la daf maa sonal.
Day duul.
Ah, kon yow xam nga ko.
Duul kat a ngi day fen.
Man xam naa ko, mais moom moo may topp.
Noppi yow, waaye noppi rek, noppi. Habib day fen. Boo ko gisee mu xaw a am taxawaay ni mel ne du xaw a niroog Tafaatin. Tafaatin si ñoor la.
Yow loolu leer ci day fen yow.
Moom si boppam duulkat la. Mës na fee ñëw fii di seet Kumba. Du élève du dara, day wër di fen. Ki xolli gunóor gi kay te def njombe gi mooy Papa Moussa sa doom. Moom moo dajeeg moom, Habib jox ko 15 000 francs, jaay ko numéro Kumba.
Papa Moussa moo def loolu.
Moo jaay numéro Kumba 3000. Habib ñëw fii, may wax ak moom muy jaay reewande, keroog fii laa ko jàpp, tël ko mu daanu. Xam nga man def naa seeraas. Xawtul ñu woo la téléphone ne la sappoor na ñëw, dama koo dóor fi dóor yi métti parce que dafa ñëw di ma jaay reewande, di jaay ponkal ponkal. Moo ko ne ko dijji dëgëre ko gën, wiñaar ko def ko samay feem, tëral ko foofu fët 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 fët. Xam nga man jaar naa seeraas, def ko comme nagu seeraas, fët fët laa ko tëral. Habib la, day wër di fen.
Yow xam nga
Dinaa ko porter.
Noppi yow, noppi xam.
Habib ku xamadi la, te su ma xamoon ni xamoo ko, xamu la, bala muy génn fii dinaa lijjanti ay mbiram. Ku xamadi la.
Wuy ma, yow tamit déglul, baal sa engagement bi ngay jël. Habib moos xam ne boo ko bëggee lijjanti mu lijjanti la. Habib ndawul de, sama genre rek a ko mën a defaral. Kumba tey vraiment yaa ne si dëgg, ku sikk nga nag, waaye tey moom dañ laa tooñ moom.
Waroon naa xam fu Habib dëkk nga xam.
Soriwut kay, mën naa la koo tegtal, moom soriwut fii si koñ bi de. Comme da ngay jël ay engagement naan Habib, boo demee Habib wan la naka la ak nan la. Habib bu la nee teelu kurpañ fii nga jëm, baal ay engagement. Habib a la mën foofu, baal sa dof dof la gii.
Waroon naa xam fu Habib dëkk nga xam.
Lu ne mën naa ko, waaye ay àtte ay xeex defalu ma ko ku Yàlla bind. Yow tamit police.
En tout cas lijjanti leen.
En tout cas tous dama nga toog, xamoo kenn police ak sa xaw ma ba dara faa nga sol, xaw ma sa lu la jàpp sa tubay joojoo la ko yóbbee. Waaye kuma, waa kuma mi, waa kuma fu mu demoon ba sañ si nii. Ah, tey de namatuma ami mbeng, tubay yu ami mbeng fii nii laa gis tey. Ay kumba mii. Yow tamit bii kilifa nga, yow yaa ñu bokk jaboote ñun ñëpp, baal di jël ay engagement ci kanamu xale yi. Yow boo demee Habib dóor la nga ne këlëb baa nga foq bañ doo ñu rey. Ah bii boo jaalee doo ñu teg gàcce fii ci kër gi.
Semu.
Ay waay bii.
Semu.
Ay waay yow.
Semu.
Waaw, lan la?
Wax ji jeex na.
Jeexut, ba engagement. Yow Habib, bo Habib di ji dafa ponkal de. Xam nga man dama jaar seeraas, xam ni ñu daanelee nagu seeraas. Moo tax ma daaneel Habib fii, xool fii laa ko tëral, fii laa ko dóor fët. Dama bon nu may daanelee nit, fët fët laa ko dóor nagu seeraas. Ngay jël engagement yow kay li nga man lenn la. Yow daal moom nàmp say weer ak yooyu daal boo mën nga ko bu paasee lool mënoo leneen. Beeco daal nga bëgg, beeco moom ni nga ko bëgg yow fii seeru looti dafa mel ne yow lañ ko liggéey la yow. Daa saay saay de sama xarit bi cagala.
Pa Moussa, gis nga Pa Moussa, sa reyande gi laa bëgg nga téye ko. Kumba moo ma woo téléphone, moo tax ma ñëw fi. Neen da nga tase benn góor Yàlla yebal ko si kër gi ba sa papa nekk si gaale bi di ko wax lu nekk. Te gis nga Kumba, man ak moom ñoo bokk ndey ak baay, du ma nangu ñu koy wax yenn yi. Yow da nga réew ba dof, du naroon naa la nokk si gaale bi fee. Boo reppee na fii lay amee. Te Pa Moussa, léegi da nga commencé réew di jaay bandi bandi lu mel ni yow da nga moom nit ñi. Bul fàtte ne sa nijaay laa, sa nijaay laa, man ak sa yaay ñoo bokk ndey ak baay. Du ma sa moroom, maa la mën, maa la ëpp doole. Sa yooyu laa bëgg nga téye ko. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Jooytu nga ba pare. Papis, yow
Papis, mbaa lu ñu nekkoon ci salle ba nga may saaga di def di la di wax lu la neex, mbaa moo tax nga bëgg a continuer? Papis, xanaa xamoon yow boobu kaaw moo la may chance. Xam nga ni man damaa rus kaaw, xam nga ko bu baax sax. Mais yow Papis, yow xam nga bu baax man nawloo ma la ndax sa naïveté ak sa dofaay, ndax dof mun sa weesu. Yow Papis, nga génn ci mbedd bi gis xale bu jigéen bi wënga wënga taatam, nga yóbbul ko sa maam mu sàcc oram yi yëpp. Te yow taxi dangaa rey samay maam, rey sama yaay, ndax xam nga bu baax kër ga lépp lu fay taaru sama yaay moo ko jënd ba ci or yi. Te yow Papis, yow damay faral dégg nag mag ñi naan mën nga mag sa yaay wala nga mag sa baay, mais mënoo mag sa mag. Papis, yow wax jooju moomoo ko. Te Papis, yow sànq ba tey yaa ngi dégg ma naan ñàkk jom, ñàkk jom, ñàkk jom. Papis, yow xam nga lu nga gën a ñàkk jom? Papis, yow ba ngay dugg école man xalaataguma jàng. Papis, yow sama mag sama yaay lu mu la magee bëriwul. Papis, barki Demba Ndiaye nga ñëw sama arrosage fii lekk-lekk yi yëpp, te ba tey yaa ngi sëyi. Papis, yow si ñaata école nga jaar? Papis, ñaata directeur ñoo la xam? Sa kayitu juddu si ñaata école la nekk? Te gis nga nag Papis, bis boo ñëwee di ma jaayate sa gabari beeg sa rëyaay, Papis, bis bu la naxee ba nga naan dag may jéem a dóor, boobaa di nga xam sa bopp.